Nga wax ci moom loo xam ne bu jugee waa TFM xam kan mooy Yaa Awa.
C'est vrai.
Mais loolu kenn mën ko fay géwal.
Dëgg la.
Bugguma naan nga naan ay dóor, ñun duñu dóor kenn. Non, may ma.
Waxuma dóor de.
Xaaral puissance ma.
dama Léeg-léeg ma jaar fa.
Non, dafa ne mu jaar fa. Léeg-léeg ma jaar fa.
Xam nga man Man damay business.
dóor de. Waaye dama ngéwéle.
Damay dugg Sandaga, jaar Mansour Ndaw sans de luxe. Mu jox ma sachet yi. Barke Rasulaay.
Commerce.
Parfum yu neex yu amul fenn laay jaar ci Mansour Ndaw, mu jox ma, ma dugg ci town bi jaay. Man xoolal, ay 20 heures nga may gis. Bu dul tudd ma am personnalité. Tudd mu riche, ñu woo ma, ma fanaanoo ko. Yeewu 6 heures du matin Non, luy loolu.
Waaw, man nag bëgg naa géwél bu am classe.
Kii du géew du xew.
Waaw.
Non, dama lay wax de.
Bëgg naa loolu.
Man damay yeewu 6 heures du matin, sama taaw may jiite ñu julli.
Mais Mais géwél bu ñu may million puissance, mérité nga ko.
Yóbbu ko mu jàngi.
Maa la ko wax.
Gis nga, géwél bu am woon ci am réew, réew ma du dox.
Dëgg la.
Dëgg la.
Tey jii lii kii def, toog di way, ñu koy dégg, suñu yaram di ko yëg. Penda ngay taasu, ñu koy yëg. Tey jii su koy di mii kenn xamu ko, mu ñëw dóor ay botam.
Waaw.
Dóor benn nafaam.
Waaw.
Ay woy du ko dugg.
Tey jii man bu ma àndul woon ak ma moom, non, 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 su koy ne déglu ma tuuti. Tey bu ma àndul woon ak yow tey tukki, man du ma la xam.
Dëgg la.
Lu dëgg. Géwël day xam lu baax, di ko wax, di ko def. Ñun lu ñu may, mérité nañ ko.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg, est-ce que bu baax? Mais dañu war a xolaat tuuti. Dañu ay doon ñu déglu boog pendu.
Génnee woyaan léegi.
Waaw, parce que léegi da ngeen war a xoolaat léegi seen bopp tuuti, ndax bu njëkk ñun ñoo moom lépp, mais tey jii ñun géer ñi sax dañuy xëccoog ñun.
Maa la wax léegi.
Dañuy xëccoog ñun suñu askan.
Ah.
Dëgg la.
Dàq ñoo wax, dàq ñoo fecc, dàq ñoo tëgg, dàq ñoo limi ay maam.
Taxaw ci kaw siis.
Kon léegi xam nga kon métier léegi ñëpp ko moom léegi.
Billaahi wallaahi.
Léegi amatul ay may géwël maa war a way. Loolu amatul fenn. Yaa ngi may dégg, est-ce que tey jii xoolal tey jii sama xarit bu baax bi.
Mami.
Mami.
Mami, est-ce que géwël la?
Déedéet.
Mais wax olof bu leer nañ lay wax.
Billaahi wallaahi.
Dafa am loo xam ne don lay doon ci nit. Nga di ko wax, askan di ci jariñu. Ci boobu jamono ki ñan toll.
Moom ngeen daf ma kat.
Jigéen ñi nag, chaque jour dama ci insister, ngeen yaakaar ne ay caaxaan la. Yéen a ñu war a mën a valoriser. Ba Sénégal coono gi fi nekk dañ.
Nan lay dañee?
Xam lu muy dañee?
Def ni man.
Non, may ma rek su koy na yow rek leen rek.
Def ni man.
Yaa may dégg?
Waaw, nan lay dañee?
Non, dañu am ñun góor ñi dañu am pression bu nekk ci ñun. Ñun dañu am pression bu rëy bu nekk ci ñun.
Metti na de.
Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la, dëgg la.
Góor ñi ñi ciy fonctionné dañ leen di compter.
Man mi jaay dëgër këcc xam naa ci dara.
Te nag dara, te nag xoolal, dara jotu leen nag. Ma ne dara jotu leen, stress bu métti ba yow mi jigéen gi dañ lay jéppi ba bu ñu Ba bu ñu wéeteeg yow sax duñ la sentir.
nangu nag. Ah, man da ngay
Loolu ci boppam jigéen ñi ñoo war a jug ci seen bopp pour góor ñi dundaat.
Père, yéen ko nangu, xam nga
May ma pendo tuuti rek ma dagg après nga yeggale.
Tey de moom may dara tey.
Non, dama bëgg ngeen dimbali góor ñi pour góor ñi dundaat. Parce que tey jii Sénégal mu ngi bëgg a yàqu. Góor ñaa ngi dee. Ñi xamatuñu ban heure a jot. Fu nekk nii, barki Serigne Touba, boo demee marché, boo fa demee, petit cola bi gën a jar ci àddina.
Waaw, wax leen ñu bàyyi petit cola bi te ñëw sama.
Waaw, mais duñ ko bàyyi. Duñ ko bàyyi.
Waaw, mais père, loolu pression bi la.
Waaw, mais pression, mais bàyyi.
Pression sociale bi.
Waaw, day na pression bi ngeen ñu teg.
Non, pression bi société bi di leen teg, yéen ngeen bëgg ko.
Non, yaa wax, xam nga nag yaa wa, yow jigéen bu baax nga, yaa wa.
Naan ndoxu njàpp. Non, bu la daletee.
Eh oui la puissance na yaa ngi.
Wala ki yàq débat bi.
Bu la daletee.
Lan bu la dalatee?
Non, xam nga dafa ne.
Pression.
Démarreur bi. Ci démarreur bi lay wax. Jaru ngay naan petit cola, da ngay teel a wàcc. Jàpp ba set, julli, naan ndoxu njàpp. Julli ñaar rakk.
Mais on fait hors sujet là.
Yaa may dégg.
Voilà, waaw père, non, waa léegi def leen nag, def leen nag, def leen nag.
Cola mun ci dara.
Léegi nañu may kii wax da nga démarreur. Waaw, daanelal foofu. Après ñu dem ci artiste bi.
Déggal kii.
Bu la dalatee. Ah.
Xanaa xamu ne yaawa day.
Boo ko day
Mais loolu mooy yoon.
Non, mais puissance bi dafa am importance, ay petit cola daa yor kenn.
Waaw, Waaw, lan mooy solution bi?
Solution bi mooy da ngay teel a wàcc. Boo demee nga jàpp ba set, julleendoo timis ak sa famille, naan ci ndoxu njàpp mi.
Kii est dans quel monde?
Raxas say tànk tooyal ko.
Dégg leen li muy wax dafa am solo.
Dégg ko Laal couette bi, dallu. Boo dalloo bu yàggee waaw Ba minuit.
Ba benn heure bi ba suuf sedd. Eh.
Tubaarkàlla masàllaa, nga naan café.
Heure bu baax bi.
Mais boo naanee café te defoo ci la ca war a demee.
Non, di nga bëree.
Démarreur bi du daw.
Di nga bëree.
Yaaw, c'est quoi votre question?
Yàlla kenn du moom.
C'est quoi votre question?
Ndoxu jàpp rek, démarreur ndoxu jàpp.
En fait xam ngeen taxaw leen.
Yaaw, puissance lan la nekk di wax nii? Bonne question.
Xam nga léegi tey nañ leen dégloo tey. Xam nga dama ko laaj puissance, dama ko laaj.
Puissance réew nga.
Réussite démb suñu yaay yi, suñu maam yi.
Bon, réussite moo tax muy wax bi tëdd teel a.
Déedéet, déedéet, dama lay jox kii bi, voilà, affaire bi, ligne bi nu mu demee. Mu wax ci ba pare, léegi père dugg ci. Yaa ngi may dégg su Père dugg ci di wax ni que ni góor yi dañuy am problème.
Jigéen ñee tax réussite amul.
Ndax xëy na pression sociale bi ñu leen di teg que seen yëf yi marché tul.
Yéen Yéen a ñu ko yóbbee nag.
Démarreur bi. Waaw, moom nag mu ne dañ ko yóbbee. Léegi nag kii di joxe solution pour luy y remédier.
La bokk waree.
Voilà, waaw, comprendre nga.
Ndoxu njàpp.
Ndoxu njàpp.
Waa léegi.
Da ngay jàpp, da ngay dem sa kër.
Waa léegi ñi nga xam ne du ñu jullit nag.
Waaw.
Moom
Puissance
Ñi di jullit.
Eli secret la nañ ko
Am na ñu ci bëgg vodka. Am na ñu ci bëgg vodka. Ñi di jullit nañu naan seeni vodka. Teel a teel a wàcc. Alléluia. Laal seen vodka.
Laal laal kuwet bi.
Alléluia, laal seen vodka tëdd.
Yaay.
Démarreur bi màgg.
Puissance dama la bëgg.
Puissance yaa ngi wàcc kër yi de.
Muy sama.
Yow loo ko de, man Père Zora laa bëgg a doon. Dafa ne ñun la, ma ne ko ñun la. Nangu dañ ne ñun la, mais yéen tam oyofal leen ñu ko.
Ba kay, yow.
Su ma la tegee yow lu diis, yow góor. Mais man jigéen, su ma waree xew xew bu rëy te yoruma dara.
Waaw.
Te yaay sama jëkkër. Pression bi ngay daw, nee ma carrément doo ko fi defee.
Mais des fois dañuy bañ dégg.
Dañ ko laaj.
Dañ lay défier ci biir kër gi.
Waaye
Laay maa la dégg.
Góor nag bu demee ba jigéen
Xanaa boobu amatoo sa baat sa biir kër.
Dañ lay défier ci biir kër gi.
Man sama jëkkër su ma waxee bul def, du ma def.
Gis am na ñoo xam ne bu leen boo def dañ lay bloqué.
C'est vrai, fu ñu lay bloqué?
Fu ñu lay bloqué fële na le.
Ay non.
Oh my God.
Dañ lay bloqué.
Su ma ko waxee, su ma nee bul def, du ma def.
Boo doonee nit ku yaru. Boo doonee nit ku yaru, doo ko débloqué. Il faut nga doon nit ku indiscipliné pour jox la cër.
Waaw.
Donc gis nga société bi, nga baal ma, neexu la wax.
Wallaay.
Mais il faut que yéen jigéen ñi ngeen soppeeku nag.
Ngay simb de.
Waaw, non, barki ngeen soppaliku.
Mais yéen toogee ko seen jabar yi rek.
Kër gi moom.